Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Moom amul deltu ginnaaw. Waaw, sëriñ moom li mu jaayanteeg moom mooy jox ko léppam ak yëngutoom akuk dalam. Kon ndigal li nga xam ne moo nu boole di ndigal li Cheikh Ibrahima Fall, kon nun suñu yëngutu ak suñu dal lépp foofa la jëm. Loolu doxin woowu it moom la sëriñ Moussa bëgg a dox, waaye ànd ko jëwriñam ñi nga xam ne ñoom la tànn teg leen suñu kanam. Li mu soññee mooy lu waay am na nga ko indi, ñu yët ko sëñam di xëdi, mu def ko si ndigal li nga xam ne ndigalu sëñ Tuubaa la. Loolaat ñoom ñëpp si la ñuy dox. Loolu sëriñ bi wax rek, nañ sàkku ñaan rek, sëriñ bi ñaanal nu. Li ñu wax naan sunu jàngoro daal mooy sëñ bi bëgg loo xam ne nun mënuñu ko, waaye fi léegi ñi ngi man ñun duñu dara, duñu dal. Sunu yitte daal mooy luy bëgguk sëriñ bi nu man ko defe ko na ko sëriñ bi bëggee. Sëñ bi nag mi ngi yeesal pas-pasam akuk jaayanteem ak njabootuk sëñ Modou Mbend gépp. Sëñ Cheikh, sëñam di xadi démb dafa wax sëriñ Alaaji mii si guddi ne ko damaa bëgg boo demee lu mu xat-xat na nga ma santal sama rakk yu baax yi topp si man, ndax it taxawaay bii ñu am si sama gannaaw, liggéey bii nu yéem fu mu egg bañ di ko yéem, ñoom taxawaay yi ñu taxaw sama ginnaaw a tax mu àgg fa. Mu ne nañ ko santal rakkam yu baax yi, santal ko doomam yi, waaye santal ko taalibe yi, ndax taalibe yi lu fi taxaw rek ñoo ko taxawal. Lii lépp jëfi taalibe yi la. Kon sëriñ bi nee na dafa waxoon nu sant leen, gërëm leen. Loolu yaakaar naa ndigal la, sëñ Alaaji ngi nii taxaw, te ndigal moom jëfe rek. Sëriñ bee ko waxal boppam si xelum boppam ak xolu boppam, ndax xolam bu sedd si taxawaay yi nga xam ne ñëpp maase nañ am ko si gannaawam. Liggéey bi nag moom fi mu ko aj teg ko fa, Cheikh Rafa rek a tax mu teg ko fa, ndax moom maamam rek lay liggéeyal. Te xam na ni fu mu yóbbu liggéey bi rek njaboot Cheikh Fall gi ban nañ ko. Te dafa bëgg a gën a wanewaat nag maam Cheikh Fall, nu xam kan mooy Cheikh Ibra Fall. Te doxin wii nga xam ne moom la ñu gis, bu wéyee danañ xam ni Cheikh Fall lépp mooma. Lu fi waaye am fi barab rek, yaa xam nga xam ko, yaa xam nga ñàkk koo xam, waaye lépp yaa ngi tàbbi si biir may ak maam Cheikh Fall ab liggéeyam. Kon nag sëriñ bi mi ngi ñaanal ñëpp, nee na mi ngi ñaanal Cheikh Modou Moussa moom sëñ Modou Mbenda, Yàlla wéral ko, Yàlla kattanal ko, waaye di leen ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen ak njabootam, ngeen yàgg si gannaawam, te Yàlla jox leen xéewal yoo xam ne ndigal lu ñëw rek bu ko sëriñ bi jotlee nu mën koo jëfe na ko sëriñ bi bëggee. Nee na xolam sedd na bu baax. Waaw, loolu nag moom jërul sax ñu di si sori, waaye sëñ moom xolam sedd na, xolam sedd na.
Man daa mel ni keroog bi sëñ Moussa ñëwee di at sëñ bi.
Waaw.
Sëñ Fallou Mar doon leer.
Waaw.
Daal di ni ko nag njaboot sëñ Modou Mbend gépp ngi ci ginnaaw. Sëñ bi ni noonu la baaxee.
Waaw.
Nañ ko taxaw.
Jërëjëf Fall.
Daa mel ne loolu la moom.
Waaw, moo nekk,
noonu la baaxee. Nan ko taxaw.
Waaw, dafa am
Lii sëñ Daam wax na. Bërki biig la. Biig it bi ma guddee ba may leeralaat. Bi ma ne ko kon ñu ngi delluwaat sa liggéey bi. Dañu moom daal lu si waay jéem man. Liggéey bi lu si waay jéem ne di nga ko man. Te it wane suñu jëfi maam rek a tax. Loolu la wax. Lu si waay jéem man ko. Te wane suñu jëfi maam rek. Loolu nag mooy liggéey lu si waay jéem man ko nag, alhamdulilah. Dafa mel ni keroog la mu waxoon.
Waaw, moo
sëñ Fall waxee waxoon ko. Tamit digle woon ko ci sëñ Moustapha. Man dafa mel ni moom ngeen.
Daa mel ne dañuy tàmbali rek. Nun moom dañuy tàmbali rek.
Waaye sëriñ moom mooy àggale lépp. Yan bi moom dañuy tiim waaye du tege suñu bopp. Waaw, li sëñ bi wax ne buñ ko jéemee man ko, nañ am xol, nañ am yéene jëfal ko sëriñ bi rek. Suñu amee xol bi rek, li si des moom sëñ bee koy def, nun duñ si dara. Ndax lii lépp kenn xamul fu mu jóge ba ñëw. Na Yàlla tàggate xoli murit yi ba nu andi ko. Loolee moom mooy li nga wax nii rek. Waaw.
Kiimaan la daal.
Waaw, dinañ am na ay boissons yu nekk si machine bi, oto bi. Xam naa buñ noppee dinañ ko wàcc si magasin bi.
Jox des na lu ko ëpp. Sam xel war naa daal ca loola. Yàlla sama borom dëgg
Waaw, bin fiy jógee bëkki dem, bàyyi wuñ fa dara. Barki démb la woon, bàyyi wuñ fa woon wenn nag. Tey jii 17 a ngi ni ñëwaat na. Waaw, mooy li nga xam ne dañuy bëgg rek bu xol yi la rafetee, laab si liggéeyal sëriñ bi, li si des sëñ bee koy àggale.
Sëñ Fallou sax daa wax ne fa lu mu jotee dañ la ku ciy jéem lu Yàlla tax rek di nga ko man. Jéem lu Yàlla tax rek.
La la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.